Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la Lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la. Journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbaru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Saku Ciment war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sa Yara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew. J'adore ETDR Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.
Albourakh Events.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ayca, comme niñ ko tàmbali defee rek saa su nekk, noonu lañ ko defaatee. Ñëw fi nga xamante ne mooy Géejawaay, tournalu sëñ Assane, jël si ndaanaan champion muy Dame Junior bi nga xamante ne yëngal na réew mi, macha Allah, doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Nandi Fall. Yàlla xañ ko, may ki nga xamante ne mooy Nandi, waaye ñu ngi koy encouragé, di félicité ki nga xamante ne mooy Nandi. Nee naa leen ndam li lu muy réy réy génnu Sénégal, lépp Sénégal, c'est le Sénégal qui gagne. Mais dafa am lu ñu doon xaar ci Dame Junior, loolu noonu amul, maanaam calcul bi dafa fauché. Démb jëlee nañ adversaire am, nee na lëg bu ndaw bi mu lañ njëkk a kar, kar nañ ko. Mais Dame ni mu bëree tungu ne du teew ñuy nataal, dinañ ci wax ak moom. Dame, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax di courage.
Waaw Pël, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di wax onze billah bismillah inna wala yàlla. Maa ngi nuyu waa Géejawaay yëpp, di nuyu fii nga ñu fekk muy terrain basket diisoo bi. Waaw, lépp fii la commencé, sunu lépp fii la commencé. Di sant Yàlla bu baax, waaw, di julli si yonente bi, di sant sunuy ñaari waajur, di waxate waa Géejawaay jërëjëf, ndax waaw ñoo ma dooleel ba ma egsi fii. Man awma lu dul Géejawaay. Maa ngi leen di remercier, képp ku jàpp si làmb ji maa ngi lay bége, di la sant, waaw, di la wax ni waaw ñu ngi lay fekk ba fi nga toog jox la loxo, ndax man awma lu dul ñi ma bëgg. Maa ngi nuyu waa Géejawaay yëpp, di leen masawu coono tamit, di leen wax tamit jéggalooti bu wér. Waaw, di jéggalu waat rek, jéggalu rek laay mën a def, ñu ngi siy jéggalu bu wér.
Jéggalu.
Waaw, ni mu demee keroog woon na sëñ Fallou.
Wala ñëpp gis nañ ni mu demee.
Waaw, noonu la demee, bilaay walaay, waaw, bilaahi, loolu moom yaa ma gën a xam, dañ siy sant Yàlla rek, waaw, bilaay.
Ñu ñëw ci signature bi, wàccaay bi yëngal, yaa ma gën a xam face to face yi. Mais sa adversaire neen da laa yar, ndax saaga sax def nga ko ko. Signature bee tolloo noonu wala nandee tolloo noonu wala Dame moo bëggoon indi ay façon boppam?
Waaw, Nandi de moom instant yi dama koy wax rek, moom Nandi moom bu dee ay Nandi ñun kii wuñu ko si làmb quoi, defuñu ko référence si ay làmb quoi, wóor na Yàlla Nandi.
Lu tax nga jëloon ko, defoo ko référence, lu tax nga jël ko?
Non, yoon la rek boo xam ne nii instant dama doon def bac, yaa ngi comprendre, dem essuyer, damay defaat bii di ñëw candidat libre, waaw, di ñaan Yàlla amaat fi ma jëm, loolu rek laa ko kii.
Yow defoo BFEM, bac nga doon def.
Waaw, bac laa doon def.
Mais la moo tax saaga yi pour lan la woon?
Ah, loolu la la wax. Ah, ñëpp a ngi signature ba. Nandi du grand frère boo xam ne nii mag na exemple quoi, wallaahi du grand frère bu mat exemple. Man am na ñoo xam ne su ma bëree ñoom ba pare dañ may jox loxo, ma jox leen loxo, ndax man aw ma yenn détails yi fii. Inda la xaatee bi la, yaa ngi comprendre, inda la xaatee bi.
Lan mooy inda la xaatee bi?
Mooy maanaam koo xam ne nii dawul dara. Maanaam man du ma cuubu, Géejawaay laa dëkk, targalees laa, yaa ngi dégg, jàmbaar ci biir jàmbaar yi. Ma ne ko ñooñooy dooleel yi fii, inda la xaatee yi la. Ñun waaw, Mam Fallou la ñuy doxee.
Ragaluñ maanaam daal fi ñu jëm. Foofu noonu xëñ na dañ fa demoon. Waaw, sëñ Fallou lii la namm si man. Man samay biir wax la. Man boo dégloo sama lépp xam na ni dinaa juum, mais li may juum du bari. Daa gënul ci man moo tax mu danda soree ma. Yaa ngi dégg? Bu gënoon ci man day raamal waraa ba egsi. Damay sant Yàlla di julli si yonente bi. Waaw, di sant waa ñi ma jàppale ñëpp.
D'accord, dinañ ñëw foofu. Léegi ñu ñëw ci bëre bi. Am na leneen lu ñu doon xaar ci bëre bi, mais daam ni nga bëree keroog lan la? Da ngaa gëlëm, da ngaa gisul, da ngaa ñëw jàkkaarloog Nandi, affaire yi comprendre nu mu demee, expliquer ñu quoi.
Waaw, mais gëlëm Nandi maa ko dóor gauche ay gauche droite, daw song ko mu laali ma, ma daw di koy yokku mbot. Waaw, mu ngi ci kaw bës sama bopp bi. Noonu la làmb ji demee. Moom lu ñu waxoon ci signature ba dëgg la, jeex na, jeex na, mais loolu la ñu waroon matale.
Comme lan?
Waaw, moom loolu la appliqué woon. Man boo appliqué ak man dara nii dañ koy matale ba mu jeex. Bu ko neexee sax ni làmb ji jeexee nii muy continuer di daw.
Ah, làmb ji jeex mais da ngeen di continuer di làmb.
Day continuer di daw man ak moom. Ndax xoolal moom nee naa la du grand frère boo xam ne mën na ay référence ak yooyu noonu. Say conseiller da nga koy denc pour yow ak say waaw ñu ko soxla ko waa.
Soxla ay conseil.
Soxloo ma ay conseil Nandi Fall. Nandi Fall defet bi mu am si làmb su ma ko amoon damay bàyyi. Wóor na Yàlla.
Génn ci li nga
Amoon li ma bilaay xoolal du ma raw ci làmb.
Nandi amu fi 10 défaite ah. Non, nee na magu la.
Waaw, kon baax na. Loolu moom duñ ci tontu ko waa. Loolu dañ koy bàyyi ak mooy loolu. Xañ na dafa bëggoon xam samay at rek, mais xam samay at mooy loolu. Nandi moom buy waxal ay mag ak yooyu noonu dañ koy bàyyi ak loolu. Pël Nandi man defuma ko rek.
Ziza Ndakaaru kenn nangu nekk mag, ñëpp ay xale lañ.
Waaw, noonu la demee. Eh, mag day dikk sax de. Man moom fan laa d'accord mag dikk na mooy loolu, yaa ma gën a xam. E teewaaleel ma ko moom, xam nga rek sama supporter boo xam ni mooy loolu la. Waaw, bilaay walaay. Man pël xale yii nii nee naa la ñoo tax may sonn. Nee naa man damaa demoon defi ji bag rek, mais du man ak booy yi nii. Man ñi dem naani ji woon ay bunarin laa soxla, xam nga, ak yeneen gaa yooyu noonu quoi.
Nandi kon booy la, Nandi booy la.
Non, Nandi du booy, ma maam la, maamaati maam.
Mais moom dama ko laaj lan mooy choix bi sa diggante ak daam, mu ne ma choix promoteur la, mais li ma liggéey du pour daam, ay daam yi.
Waay waay, Nandi pël li ko dese si làmb ma bu matee 5 ans si lay yem. Moom dafa nekk fii nii di wax rek, dafa gëj a am ndam quoi, dañ ko koy nangul. Jëlal lépp quoi, yaa ngi dégg, yaa daan instant yi mën nga wax lu ne, mais man nee naa la xoolal boo daanee te rafetaloo ko sax day continuer di daw man ak yow.
Day continuer di ñaaw.
Wóor na Yàlla day continuer di daw rek.
Bu leen ko ñaawal, rafetal leen ko.
Billaay man ak
Na am arrêt, na am arrêt, na am arrêt nag daam, na am arrêt de.
Doo am arrêt de, xamal tax doo am arrêt. Nandi moom bu ko rafetaloon ñun dañ koy rafetal. Yaa ngi
Léegi da ngaa ci ban côté nga gis ne da koo ñaawal, ci ban côté?
Non, man dara kiiwuma de, ay pour wa ay say wax nii, man ñii maa leen dàq a wax fop suñu Voilà, noonu la demee.
Waxandooroo kenn.
Xoolal man ndaanaan laa si ndaal sax laay naan. Lu leer laa la wax, gars yi nii lu ñu tële man moom laa am. Sama gaala ndaa la fa samp ba tey. Ndaa naan kulli fadalin ci ndaal laay naan chaque jour.
Léegi defet bi num dalaa am lu mu la yokku, daa am lu mu wàññi ci yow, defet bi nu mu la def?
Waaw, yokku gën maa motiver, loolu kese la. Damaa xam ni jàmbaar laa woon bu dem wuti ji. Man pël saison ren bii nii quatre combats arène laa si am. Yaa ngi dégg, trois victoires, bii mooy sama défaite si fin saison bi nii.
Mooy sarax bi.
Waaw, dama koy sante Yàlla.
Wala asaka la, sarax la wala asaka?
Non, lu mu ko si bëgg rek moom instant moom ndamam moo xam nu mu ko koy tuddee. Mais Nandi déggoo li ma la wax. Waaw, Yàlla dogal li mu dogal rek, mais ñu ngi koy sante Yàlla bu baax.
Nee na kar na lëg bu ndaw bi, yaay lëg bu ndaw.
Waaw, dee na, déggoo li ma la wax, ñun romb nañ ay lëg.
Yaa fi indi kara lëg bi de.
Romb nañ lëg.
Bu benn lëg rëcc yaa ko fi indi de.
Toll nii benn xoolal benn lëg rëccul kon jour boobu. Waaw, noonu la demee.
Lëg yëpp jàpp nañ.
Waaw, benn lëg rëccul kon. Déggoo li ma la wax, affaire yi nii wuti ji la woon rek man ak moom quoi. Damaa demoon ànd ak samay mbokk wuti ji, man du ma ñàkk di xalab. Yaa ngi dégg, ñun géejawaay lañ dëkk. Yaa ngi dégg, ay targalees lañ fii inda la xaatee yi ñoo fiy daw. Yaa ngi dégg, dañuy sant ñi si jàpp si làmb ji yëpp, xam ne waa amuñu fayu grand frère yi.
Dinañ fa ñëw léegi. Nga ñëw ñàkk, Balla Gaye ñàkk, Gàkku ñàkk, ban defet moo la gën a métti jour boobu?
Sant Yàlla rek, lépp a metti ndax ñun ñëpp drapeau géejawaay la ñuy dem teewal. Bala sunu grand la, sunu lépp la. Ba mu suy toll dafa daan ay moroomam, ay magam ak ñëpp. Kon waa xale yi buñ ko daanee loolu noonu làmb ma xale yi ñoo fiy vidé mag ñi, loolu làmb la.
Yaa ngi dégg? Ñun ak jàmm gën jeexagul.
Xaajul.
Day ko barke Rasulullah, ñu ngi doog a commencé. Billaay wallaay wa taalaay, nee naa la man ak booy yi naani ji ay bunarin, ñooñu laa soxla.
Ñu naan ji bunarin, xanaa amuñ ay tur.
Waaye noonu la demee, xam nga bu baax ni mu demee. Wóor na Serigne Fallou, yéen ñi naani ji ay bunarin laa.
Ñan la ñooñu, ñan la?
Jàmm gën amuñu mbër bu ma mën a daan. Billaay wallaay, sama carrière ba ni muy jeexee.
Foofu.
Ñooñu su may bëree ak ñoom, sama baxan bi laa siy teg.
Dee wala.
Am na benn monsieur Dunguru nag bu may gis, xaw ma pimpi la tudd, xaw ma mu naan daam dinaa la wër 24 heures ak yooyu noonu. Yow monsieur Dunguru nga, da ngay maralaate. Yaa ngi dégg? Fii indala xaatee yi ñoo fiy dox. Yaa ngi dégg?
Pimpi lum la def?
Ñun bu ñu namee dàggaan, maam Fallou la ñuy dàggaan. Bu ñu namee woyaan tamit, sëñ Fallou la ñuy woyaan. Yow yaa ngi dégg? Monsieur Dunguru nga, monsieur Dunguru baaxul.
Waaw, lum la def, lum la def?
Ay toog naan daam dinaa ko wër 24 heures ak yooyu. Man njombe laa.
Maanaam day
Boo ma wëree ba sunu bëri daje, boobu ngay mujjee wër góor.
Dootu ko defati.
Billaay wallaay, boo ma wëree ba sunu bëri ñeentoo nii, boobu ngay mujjee wër góor. Yow monsieur Dunguru nga, li ngay dundee góor du ko dundee. Yaa ngi dégg? Ñun ay jàmbaar lañ. Ba ñuy dee ay jàmbaar la ñuy doon. Jàmm gën, déggoo li ma la.
Day jaay perek.
Déggoo li ma la, jàmm gën man pimpi mënu maa jaay perek. Man mbër moo may jaay perek sax mu saf ma. Mais pimpi bu ñu ñettee woon nii, dama koy futti bagu neen ci digg simol bi. Lu leer laa la wax. Jiital ko nii ne ko nañ dem. Man looy wër si ñombe ci mbër, man du ma bëreeg yow sax affaire bi di jeex ak yooyu noonu.
Même après combat.
Man namuma sax jàmm sama life. Lu leer laa la wax. Man Dawuma saala yaay, loolu gars yi di wax.
Dul jàmm, jàmm ko gën.
Man am na.
Saala yaay ndeer wala saala yaay ndeer wala saala yaay coppati.
Comprendre rek. Xamoo bërëb bi ngay waxal moo tax affaire yi mooy loolu noonu.
Sibul naka waa.
Man fii laa dëkkee. Ñun Géejawaay lañ dëkk. Sunuy maam Angle Mousse bu njëkk ba lañ jóge ba Angle Mousse bi. Yaa ngi dégg? Ñun deretu Géejawaay mooy daw sunu yaram. Dañuy jomma wax yenn yi wala ñuy jomma def yenn yi. Géejawaay fii léegi raxaa mbusoo yi ñoo ko bëgg a yàq. Maanaam nga jóge feneen ñëw tuxu si fii di wax naan Balla Gaye lii wala Balla Gaye laa. Gars yi dañoo bëgg ngeen dem toog. Ñun fii sunuy maam Angle Mousse bu njëkk ba lañ jóge ba Angle Mousse bi. Fii kenn du fi wax keneen. Géejawaay lañ dëkk. Ñun Balla Gaye xam nga lan la ñu defal? Maanaam comme ça nga doon xale bu ndaw dem daara di jàng ji. Jàng ba wàccee xam-xam, maanaam téere lamb yëpp la Balla Gaye uuf nii ci wetam. Mbëri nañ ñaan Yàlla loolu. Soxor baaxul, gars yi bàyyi leen doon ay menkoota.
Am ñuy siisu.
Waaw, noonu la demee, dafa bëri si live bi. Bu dee ay jàmm gën moom, fii laa la ko waxee, pël day continuer di daw ba
Sa diggante ak jàmm gën lan la?
Waa ñoo ko ñoddi rek. Nee na bërëb bi ñaanal na ko. Indi woon na yi la baaba mu demee noonu. Noonu lay continuer rek ba ilaa yow mi diin.
Kon yow maanaam jàmm gën ngay duggaat.
Déggoo li ma la wax, Bunarin moomu laa soxla. Bunarin moomu di wax laa gën a sax.
Du la tontu ndax tuddoo turam, tuddoo turam, du la tontu.
Liss Ndiago, yow laa soxla. Bunarin, Liss Ndiago, yow laa soxla. Voilà.
Bunarin daam tudd.
Soxla. Waaw, noonu la demee, dama lay wan ne rek. Bunarin, yow laa soxla. Fii
Yaa jël sama doom ji tuddee ko Bunarin.
Fii man la mët borom dambalu armiñoo yi, borom coq findi feer yi. Fii dawuma dara. Déggoo li ma la, dawuma lu may gaañ si àdduna. Xam nga fan laa dëkkee? Géejawaay na fépp gaañu.
Baalal ma waay.
Déggoo li ma la, àdduna féppay gaañu. Sama yii ni ay matières yu ma Yàlla dénk la, te ñoom ñëpp ay cëppeel man lañ.
Ay ci am na solo cey daama ngi yëngal fii lii. Nee na digganteem ak jàmm gën du jeex na jeex nag, lu dul jàmm jàmm ko gën. 77 147 52 52 mooy numéro garab bi, impuissance sexuelle. WhatsApp ngeen may jotee yokku bi. Ah, numéro bi nee naa leen pour liggéey la, bu ma ci kenn woo di ma ci laaj dara. Numéro bi pour liggéey la, jaay garab yokku kattan, yokku ngóora, dégg ngeen? Ay ca looy ree?
Waaw, sant Yàlla rek.
Waxuma loolu, looy ree?
Li nga wax a neex. Waaw, di la wax ni pël.
Nii nii boo bëggee ma jox la de.
Laay man amaguma dara, baal ma pëlëg ba si kanam. Yaa ngi dégg, maa ngi baax. Am na loo xam ni.
Léegi yow maanaam jàmm gën nga jëm. Wala buñ la joxee beneen avance nga jël ko.
Man daal Fall, nee naa la Liss Ndiago moomu laa soxla, Tafa mbër. Bu fekkee si ay bëre si lu may bëreel si làmb.
Liss Ndiago, Tafa
Man pël damay duy stade kaw ba suuf. Waxuma la ay waxu lii wala laa.
Ñu ngi wane sax.
Pour nga bëreloo ma sax danga may fay xaalis ma bëre. Ndax sama làmb dama ciy fere ay millions, dama ciy sonn, samay mbokk sonn si. Yaa ngi dégg? Maa ngi nuyu waa diaspora bi, gars yi sonn si man bii.
Diaspora
Jëm ni sax da ngay tàggatoo, maanaam Nandi dalaa nax.
Nandi Fall, déggoo li ma la wax, nawloowu ma ko ci làmb.
Dalaa nax, dalaa nax.
Nandi du ma raw ci làmb, du ma gën a riis ci làmb bu soobee Xaadim Rasool. Man xam nga lan laay def? Man boo ma daanee damay jaayante pour romb la ëllëg.
Mais nee na yar na la moom.
Man naa ne mënu maa yar. Nee naa ko man ak yow day continuer di daw. Maa la gën a doon mbamb, gën la doon koo xam ne nii man Fall ay paxi pax laa yor.
Yaag Nandi day continuer di daw, yaag jàmm gën day continuer di daw.
Amul arrêt. Man nee naa la mbëru Géejawaay ak Kër Masaar bi may ñibbi buun laa séqal jàmm. Séquma ak beneen mbër boo xam ne nii da ngay tax ngemb jàmm. Waa Géejawaay laa fi bàyyi. Yaa ngi dégg? Buun bi may ñibbi, yaa ngi dégg? Di sant waa teen ba, sama gaay yi foofu yëpp, ñoom Aliou ak yenn gaay yooyu yëpp. Yaa ngi dégg? Di ñëw fii di sant sama xarit yi, aw ma seen fay pël.
Jaajëfal naa la, continuer tàggatoo.
Pël, ñii dañuy sonn ci man. Yaa ngi dégg? Seen dërëm ak seen ñaar dërëm di dem stade di gaañu di ñëw lépp ndax man. Ñi ñëpp samay grand frère ñoo xam ne nii dañ maa bëgg te Yàlla tax. Xale yaa ngi nii. Man maanaam ñii ñooy samay doole.
Ñii ñooy ban mafia?
Fii nii mafia yëpp a fi am. Fii waa Raade wee ngi nii, waa moom sa ndong. Yaa ngi dégg? Waa rëndal balaak bi. Yaa ngi dégg? Fii daa bëri ay mafia. Pël, fii mooy Géejawaay, yaa tout. Yaa ngi dégg? Ñun fii ñu dëkkee dafa neex.
Léegi kii da nga ne dafa am ñu muy sant.
Waaw, noonu la demee. Daa am sama grand frère la woo xam ne nii. Waaw, ñoom fii lañ nekk. Damaa bëgg mu remercier ma ñoom Aliou ak président.
De da ngay noppi mu remercier leen, doo leen remercier pare mu remercier leen. Ayca, maa ngi lay.
Waaw.
Waaw, maa lay fay Pël, di nuyu waa Albourakh TV aussi, di nuyu waa rajo, di nuyu suñu mbër aussi, di ko encouragé. Waaw, xam ne yoon moo mel noonu moom, en tout cas il a son langage. Ah waaw, man maa ngi tudd Vieux. Vieux nan ma gën a xamee fii quand même, Ibrahima laa tudd. Waaw, moom nañu gën a xamee comme.
Nee na da nga am ñoo war a sant mu gaaw ah.
Waaw, comme ni ko waxee rek, comme que moom mbëru askan bi la, mbëru Géejuwaay la aussi, ñu bëri jàpp nañ si lamb ji. Xam nga ki ñu ko gisee waa Rade fii aussi, xale yu ndaw yi aussi, Demba Balde bu nekk Diso Balde ñoo koy sant aussi. Gars yi waa terrain basket góor yomb si aussi, gars yi ñoom ñëpp suñu gars yi aussi, ñoom Tafa Seck aussi, diaspora, comme ni ko waxee waa diaspora surtout, moo leen koy sant bu baax a baax a baax, ak ñëpp ñoo xam jàpp nañ si combat bu baax, parce que moom mooy mbëru askan bi. Mën nañ ne Guédiawaye, à part Balla Gaye, moom moo fi taxaw, moo fi nekk, mooy rassemblé. Gis nga xale yu ndaw yeeg mag ñi, te ñëpp si ba à chaque fois si bëree rek, gars yi dañoo ñëw jàpp si carrément, ñëw jàpp si xarit tamit aussi, waa gars yi aussi feene waa mbartal bi, ñoom Issa Laye, waa gars yi ñoom Ousseynou Assane aussi, Cheikh yi, waaw aussi ñoom ñëpp gars yi daal, ñoom ñëpp, waaw, amuñu fay kenn, waaw Aliou basketteur yeeg.
Maire yëpp sonal naa leen fii seen koñ. Yaa ngi dégg? Ñii sonal naa leen fii seen koñ bi quoi. Su ma xewlee ñeneen dañuy ñëw def fi lu nekk. Bilaay ñu nangul ma lépp. Maa ngi sant sama maam booy. Nee naa la pël, man ngay ta jennay sama maam. Yaa ngi dégg?
Bokk fan.
Mère jaañay sama maam. Yaa ngi dégg? Ñun waaw, baay baa sa tax kenn lekkul baay ma, man damaa war a doon jàmbaar. Yaa ngi dégg? Maa ngi woo waa Géejawaay yëpp, di leen masawu, di leen jéggalu, di leen wax ni waaw, maa ngi jéggalu bu wér. Ku si nekk maa ngi lay fekk fi nga toog, jox la loxo ne la maa ngi jéggalu. Waaw, rusloo naa samay rax, xam nga du rusloo sax, mais waaw, bugguma ñuy jooy ko waa. Yaa ngi dégg? Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, xam nga bu ëllëgee yàlla nañ dem ak ñëw, xam nga sëñ Fallou wàllu si ñu si. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, ñoom Mario Mbaye ak waaw gars yi si jàpp yëpp, amuñu seen fay. Ñu ngi lay sant yow tamit, di la gërëm, di la wax ni job bi nice na. Yàlla nga dem ba yor sa yëfi bopp muy daw rek, war na sëñ Fall. Waaw, day daw rek yow.
Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ma leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen ñaanal jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Ayca, di leen wax ne que làmb noonu la rek, ndam li génnu Sénégal, di ko encouragé, di félicité.
Tamit ñu ngi koy ñaanal ndam. Mbëru Géejawaay yi war a bëre Jackson, foofu laa waroon njëkkee. Yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ndam, yàlla na leen Yàlla defal ndam. Dimanche ñun ñëpp a ngi fa, waaw.
Ayca, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko encouragé, di félicité Nandi Fall, di bégee ñëpp, rawatina diaspora bi, di jaajëfal Ziza le grand cadreur, di wax merci beaucoup, di leen wax jërëjëf, merci beaucoup.
Mbokki amateur, Assane Ndiaye et son label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DER/FJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje Ak BMW. Mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Saku Ciment war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.